Alhamdulillah. Tabaarkalla.
Sëñ bi, waa kër gi.
Ñu ngi sant bu baax. Bu baax a baax. Tabaarkalla. Ba fekk nañ la si jàmm.
Sant Yàlla.
Alhamdulillah. Tabaarkalla. Saane la.
Waaw, Saane.
Jàpp.
Moom de santam
Njaay Jaata. Fay séeréer la.
Na ngeen def fay.
Ci seen la sant.
Alhamdulilah.
Waaw.
Na ngeen def. Alhamdulilah. Jàmm rek. Macha Allah. Yàlla fay.
Xutubul xaafi xaybi, xutubul xaafi xaybi, bay na
Maa ngi fi rek.
Waaw yaay booy, tey jii ñu gis ne tey la bésu 8 mars. Tey jii mën naa ne ñu gis ne tey jii Adja Yacine Ndiaye def lu am solo. Tey jii ñu bëri ñu ngi leen di gis ñuy organiser lu nekk, ay tànnabeer, ay yaataa yumbe, lu nekk, ndax lan? Sargal jigéen. Tey moom mu def loo xamante ne nii mën naa ne marqué na jigéen ñi nga xamante ne tey jii ñoo nekk fii. Tey mu organiser lu toll nii, organiser ko ba pare woo ki nga xamante ne moom mooy Xalifa Bambilor, ñëw defal ko jàng yi. Tey jii ana nan nga dundee loolu noonu?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, sant sama borom kër, sant samay dëkkandoo, ndax woote ñu wuy si la yombul. Jamono nag moo laaj noonu, comme li nga waxee, ñii ñi ngi sabar, ñii ñi ngi soirée, mais ñu nag ci lii la ñu Yàlla xiir, parce que nag soo demee ba làq yenn at yi, da nga am yoo xam ne da nga koy dépassé, te àddina moo laaj diine ak jamono. Moo tax nag sama soppe bii di Thierno Amadou Ba, xalifa général Bambilor, ma fasanteeg moom kóllëre, doomam di sama sëriñ, sama wasila, di sama lépp, mu dégg ma bés, ma ne ko bàyyil ba le 8 mars nga ñëw, ma sargal sama xarit yi, sargal sama am di jàmm yi, ñaan Yàlla bu déwénee ñu tànt ko ci suuf mu gën a yaatu.
Ana nan nga dundee 8 mars bi tey jii nii?
8 mars bi, macha Allah, comme ni ko yeneen jigéen dundee rek, am ci mbégte, am ci contentement bu rëy a rëy, ndaxte nag ñun jigéen ñi ñooy yor société bi, comme ni ma ko waxee démb seen émission bi. Suñu baaxee société bi baax, suñu def sax bonee société bi bon. Kon nag suñu waxee jour bu ñu war a jagalee pour ñu moomal ko suñu bopp, dañ ciy wane ay référence, wane ci ay exemple yoo xamante ne suñu yeneen moromu jigéen yi dinañ ko roy ci ñun ba mën koo jëfandikoo.
Ana lan ngay digal sa mbokku jigéen yi nga xamante ne ni mën naa ne ñii ñu ngi nekk si seen biir néegu sëy ak ñi nga xamante ne ñu ngi nekk seen biir kër, mën naa ne liggéey ñu defuñu dara, ana lan nga leen di digal?
Xanaa digal leen ñu muñ, ndax àddina moom lépp muñ la. Soo muñee rek Yàlla dina la teg ci yoon. Yal na Yàlla tàppe xol yi, Yàlla may ñu ñu muñ, Yàlla sàmmal ñu njaboot gi, ba bépp jigéen bu sonn ci sa néegu sëy rek, yal na la Yàlla wallu.
Jërëjëf yaay booy.
Soppe Xol fëggul leneen dimbal ma ndax ma jóg ci bekkoor, rafle naa waduma ndax ma bari may gaan sag waloo gën a gaaw tànn far ci way góor, say xéewal gën a baawaan ba mel ni aw niir, sa xaatee gën a wér, yaay Xaliilu Rahmaan baloo wax borom kun daal dina fa yakun sa xaar baax yi nga làmboo sewal na docteur koo tufli sa lor far du ne.
Yàlla bu
Siyaar bu wér a wér. Tey nan nga gisee initiative bi nga xamante ne ni mën naa ne ñëpp ñu ngi organiser ay yaata yu mbe ñi di def ay tànn béer lépp si sargal jigéen ñi? Tey Adja Yacine Ndiaye def loo xamante ne mën naa ne marqué na ñëpp, muy organiser lu toll nii, woo si xalifa bi nga xamante ne moo ñëw pour def see waxtaan bi. Ana nan nga jàngatee loolu ak nan nga ko dundee?
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di gërëm sama ñaari waajur, maa ngi gërëm Yacine Ndiaye mi organisé le 8 mars bi tey, ndax ñun amuñu dara, mënuñu dara, waaye jéem nañu, Yàlla jàppale ñu ci. Lii lépp nag Yacine la ak Mor Ndaw ak Thierno, kii Thierno Cheikh Omar. Man maa yaayu Cheikh Omar. Yacine, Cheikh Omar mooy sëriñam. Barki démb lañu waxtaane lii, mu ni le 8 mars dina papaam dina ñëw sargal suñu ci bisu jigéen ñi. Papaam nag mënuñu ko fay, ñoo ngi ko bàlleeg Yàlla sunu borom, ndax mënoon nañoo bàyyi ñu dugg ci leneen wala ñu doxee leneen, waaye daa ñëw sargal si ñu, indi diine, ñu fas yéene ànd ak moom nag ci diine ji te bañ koo yemale ci ren. Yàlla le 8 mars bu nekk Yàlla di ñu indil Thierno Amadou Ba muy ñëw di ñu defal lii, ndax lii daf ñuy teg ci yoon, wan teg xale yi ci yoon. Kontaan nañ ci nag bu baax a baax a baax, di gërëm les amis de Yacine Ndiaye. Bu ñu amee doole maag Yacine Ndiaye ba organiser lii, grâce à les amis de Yacine Ndiaye. Di gërëm sunu borom kër yi nag, macha Allah, ñoom ñi ñu bàyyi ba ñu am possibilité dem ba Bambilor ba fay am bi accès. Ñoo ngi ñaan Yàlla yéen tamit seen rajo bi fu mu bëgg a àgg, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Ñoo ngi gërëm sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di gërëm Mor Ndaw. Lépp nag Mor Ndaw la, ñoo ngi koy gërëm, di gërëm sunu xale koñ bi, macha Allah, di gërëm ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di gërëm ñëpp nag. Waa enseignant ñëw nañu, koñ bi ñëpp la ñu invité, ñëpp a ñëw, gis nga ko, macha Allah. Bu déwénee nag Yàlla nañ ko tànt ci suuf mu ëpp lii, incha Allah.
Ana lan ngay digal sa mbokku jigéen ñi?
Xanaa ñu jéem a roy ci ñun rek, parce que diine la ak jamono, waaye diine boo ci nekkee, boo nekkee ci jamono ba mu yàgg, da ngay wëlbatiku na dem ci diine. Dañuy ñaan Yàlla bu déwénee Yàlla na gën a yokk bañ tant ko ci mbedd mi, incha Allah. Sunu moroomu jigéen nañ jéem a def ni ñun rek, ndax jamono ak diine ñoo ànd, waaye boo demee ci jamono ba mu yàgg da ngay wàññeeku ci diine ji, waaw.
Jërëjëf yaay booy. Yaay booy, na nga def?
Wa rahmatullah.
Yaay booy, tey nan nga dundee 8 mars bi, bis bi nga xamante ne nii moom lañ jagleel jigéen ñi? Ana nan nga dundee journée bi tey?
Ah, 8 mars bi xanaa mbégle rek, mbégte rek, mbégte, parce que dama xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu jagleel bés bi. Te encore sax bés bu nekk daal, ñun jigéen yi, chaque jour daal 8 mars la. Waaw, année bi daal 365 jours la, mais 365 jours yooyu Yàlla moo ñu ko jagleel. Bañ na ko ba wàcceel ñu saar, mu wàcceel ñu si Alxuraan, mu jagleel ñu saar. Loolu nag xam nga nag mooy ce qui veut dire que jigéen ku ko màggal ku ne da ngay màgg, waaw.
Moo tax tey jii dama bëggoon a xam lan ngay digal sa mbokku jigéen ñi.
Sama mbokku jigéen yi, xanaa may digal leen rek ñu jóg takkul, ñu xam ne ni jigéen bu yaafus amatul. Nañu takku liggéey, ñi am fulla ak fayda, di dox fulla, di dox fayda. Waaw, dox fulla, dox fayda. Jigéen nañu jóg takku, parce que lu góor mën fukk, jigéen mën na ko. Góor mooy jigéen, jigéen mooy góor. Lu ñu wutale mooy ween yi ak dënn, jeex na. Te Yàlla daf ñu wàcceel dënn, daf ñu wàcceel ween. Boo gisee mu defal ñu ween pour ñu mun a supporter, loolu moo tax mu defal ñu, jagleel ñu ay ween. Mais loolu rek moo ñu wutale ak góor. Mais lu góor mën fukk, jigéen mën na ko ñaar.
Jërëjëf yaay booy, merci beaucoup. Salaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaay booy, tey ana naka nga dundee tey 8 mars bi, fête bi nga xamante ne moom lañ jagleel bépp jigéen bu nekk ci àdduna bi?
Mbégte rek, mbégte rek ak bànneex. Waaw, lii nag li fi am nii, ñu ngi koy gërëmee Adja Yacine Ndiaye, ñu ngi koy gërëm di ko sant, Parce que 8 mars da ngay romb ñuy musique, ñii ñu ngi sabar, ñun ñu ngi tagg Seydina Mohamed, te bëgg nañu at bu jot muy demee nii incha Allah. Ñu ngi koy gërëm di ko sant ndax moo ñu andil sëriñ bi fii mu ñuy bégal nii ci Seydina Mohamed. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm yéen tamit, di gërëm waa Bambilor yëpp, di gërëm Asufal Bambilor, di gërëm doomam ji, tur bi laa xaw a kii, waaye maa ngi koy gërëm bu baax. Ñun daal ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ci Yàlla lii Yàlla bu mu dakk si barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Ana lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi nga xamante ne nii mën naa ne ñu ngi si néegu sëy yi, ñenn ñi ñu ngi nekk seen kër toog te liggéey ñu dara, ana lan nga leen di wax?
Xanaa ñu góorgóorlu rek, ñu góorgóorlu rek, góorgóorlu ci sëy bi, góorgóorlu ci suñu bopp. Waaw, ñun ku ci liggéeyiwul ci bureau yaa ngi ci marché yi, ñii ñu ngi jaay ay taabalu ndékki, macha Allah daal. Ñun jigéenu Sénégal daal, macha Allah, ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngi am ci li ngay yëngu. Dañuy ñaan ci Yàlla rek, Yàlla bàyyi ñoog suñuy borom kër, ñi amul borom kër Yàlla may leen borom kër si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, jërëjëf yaay boy. Salaamaaleykum yaay boy, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaay boy, tey nan nga dundee journée 8 mars bi nga xamante ne moom lañ jagleel bépp jigéen bu nekk ci àddina bi?
Xanaa mu sedd xol lool, suñu xol yi sedd gool xol lool, ndaxte vraiment lii ñu dégg nii tooy na xol daal, suñu xol yi dafa tooy fi mu ne nii. Kontaan nañ torop, fekke nañ 8 mars bu nekk, wante bii moom amul moroom, parce que vraiment ñu ngi ñuy delloowaat di ñu wax roru jigéen, ñuy tudd soxna Khadija ak Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Te loolu vraiment jigéen ju ci nekk royuwaal la, royuwaal la lu baree baree bari. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant sëriñ bi ñëw tey ak soxna Yacine Ndiaye mi nga xam ne moo ñu boole ci yëf yi. Sant nañ, gërëm nañ, mënuñoo sori ci kàddu yi nag parce que suñu xol dafa tooy. Jërëjëf.
Ana lan ngay digal sa mbokku jigéen ñi?
Xanaa ñu def ni soxna Khadija rek, def ne soxna Khadija rek, def rôlu soxna Khadija rek, topp ci Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, ñu ne ñu topp suñu borom kër yi rek, ca kaw ca kanam rek, macha Allah.
Jërëjëf yaay boy. Salaamaaleykum yaay boy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaay boy, tey nan nga dundee journée 8 mars bi nga xamante ne moom lañ leen jagleel yéen jigéen ñi?
Sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi waral bis bi, ndax Yàlla moo bind jigéen, màggal ko ba bi tudde ko saar mu sortu Nisaa yi. Ñu ciy sant Yàlla. Kon ñun ñoo xam war a xam suñu bopp, xam ñun ñooy kan. Di sant Yacine Ndiaye mi nga xam ne nag lii xalaatam la bu rafet, mu invité ñu, ñu ñëw di ay dëkkandoom, ñu nekk ci seq ci jàmm. Ñu ñaan ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na 8 mars bu nekk dem ñu koy def yendu ba mu nekk ay gàmmu bi jaay Seydi wujud. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Ñuy topp suñuy ndigal yi borom kër, nekk ci jàmm, di moytu suñuy dëkkandoo. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal, yokk xéewal yi, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Ana lan ngay digal sa mbokku jigéen ñi?
Ñu muñ te di jaamu seen borom lu bari, topp seen digalu jëkkër, di toppatoo seen i njaboot, sax ci diine islam, surtout sax ci diine islam, ndax Yàlla moo magal jigéen. Kuñ dem ba bind la saa surtout Nisaa yi, da nga war xam yow yaay kan. Ñun dañoo war xam suñu place, ñu toog suñu place, xam ñun ñooy kan. Te incha Allah rabbi li des ci diine ji, xale yi ma gis ñoom ñu ngi màggal diine, te day gën a law incha Allah. Dinañ dem ba diine rek mooy sax incha Allah, diine rek mooy daan, mooy njëkk te mooy mujj incha Allah rabbi. Yal na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf yaay boy. Yaay boy, na nga def?
May fi rek.
Waaw, tey bëgg nañ xam nan nga dundee journée 8 mars bi nga xamante ne moom lañ leen jagleel yéen jigéen ñi.
Waaw, macha Allah, 8 mars bu mel nii maa ngi koy door a dund vraiment. Ku doy ni Cheikh Oumar ànd ak papam ñëw fii seet suñu fii si Babou Salam, ñu ànd seet suñu présidente Adja Yacine Ndiaye di président FEDES fii Tëngéej, ñëpp xam ko. Lii moom rek moo ko mën, moom rek la ko Thierno defal. Kontaan naa, suñu mbégte tey foo ko nat ci 8 mars bi. Ñun gagné nañ daal, ñun Rufisque Babou Salam mën nañ na gagné, ñun gagné nañ, ndax sëriñu Bambilor bi ñëw def déplacement, lu ko déplacé yombul, mais mu ñëw grâce à Adja Yacine Ndiaye. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, ndax ñun Adja Yacine rek la ñu am.
Ana lan ngay digal sa mbokku jigéen ñi?
Ah?
Ana lan ngay digal sa mbokku jigéen ñi?
Am li may digal sama mbokku jigéen ñi mooy xanaa ñu continuer di def seen 8 mars comme ñun tey ni ñu ko defee, ndax ku ko ci deful yàq nga ko. Tey lu doy ni 8 mars, Adja Yacine jënd ay yére jox ñu, ñun ñi ànd ak moom, ñun les amis de Yacine Ndiaye, ñun ñëpp ñu dagg suñu yére yiiw, jël suñuy kol, ñëw toog di déglu ñu tagg yonent bi, ñu ànd seeg suñu sëriñu Bambilor bi.
Ñun gagné nañ daal ci 8 mars bi. Naka ñëpp dundee comme ni ñu koy dundee à partir de 8 mars bu tey bii ñu ngi koy door a am, noonu lañ fas yéene continuer di ko dundee ilaahi abadan.
Jërëjëf yaay booy. Salaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaay booy, tey bëgg nañ xam nan nga dundee journée bi nga xamante ne moom lañ leen jagleel yéen jigéen ñi, muy journée 8 mars.
Xanaa kontaan rek, di sant Yàlla rek, di julli si yonent bi, di gërëm suñu jiit bi nga xam ne moo ñu jiite, muy soxna Yacine Ndiaye, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér ak wérle. Ndax gannaaw Yàlla yonent bi moom, lii moom bariwul fi lim fiy am, waaye tey ñëpp a kontaan, macha Allah, ñëpp a kontaan nañ.
Ana lan ngay digal sa mbokku jigéen ñi?
Xanaa ñu dellu suñu bopp si Yàlla rek te takku te liggéey, loolu rek lañ fi am, jaamu Yàlla, waaw.
Ok, jërëjëf yaay booy. Waaw, asalaamaaleykum yaay booy.
Waaw, maaleykum salaam sama doom.
Yaay booy, nan nga gisee 8 mars bi tey jii nii ak jàng yi nga xamante ne mën naa ne suñu tata organisé na ko? Ana nan nga gisee 8 mars bi tey?
Waaw, macha Allah, 8 mars bi moom neex na, neex na, macha Allah, parce que nag man Ajaratu Yacine Ndiaye dama fi ñëw à cause de kële sama xarit bële moo ma indi boole si groupe Adja Yacine Ndiaye. Ko tabe vraiment groupement bi nekk groupement boo xam ne bii bi ma fi ñëwee dañ ma yaatal daal, dañ ma yaatal, macha Allah. Ajaratu Yacine Ndiaye daal 8 mars tam bi moom macha Allah moom, yow xam nga daal ni mu demee daal, mais ma day kontaan naa daal si 8 mars bi, kontaan naa si trop.
Ana lan ngay wax say mbokku jigéen ñi?
Waaw, sama mbokku jigéen ñi xanaa takku liggéey rek, takku liggéey daal mooy li nga xam ne mooy li war ñun ñëpp, moo ñu war, parce que ñun ñëpp dañoo jaboot, te képp koy jaboot rek bëgg nga defal sa njaboot. Te macha Allah boo liggéeyulee góoma defal bi mën a yomb, ndax dëkk bi métti na métti boo xam ne bii takku liggéey daal moo ciy génne doomu aadama. Loolu daal laay wax sama moroomu jigéen ñi, nañu takku liggéey daal, nañu takku liggéey daal, loolu laa leen di ñaaxe daal, vraiment moom laa leen di ñaaxe.
Ok, jërëjëf yaay booy.
Soppey Maam Cerno Jibi, dañuy dugg ci aljana, ku bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke sa loxo ca kaw ci aljana, soppey Sëriñ Babacar, ku sopp Sëriñ Mansour, dañuy dugg ci aljana, promotionnaire gisuma dañuy dugg ci aljana, ku yëkkati sa loxo Yàlla aljana, promotionnaire gisuma dañuy dugg.